Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Fan yi rek, wax dëgg Yàlla, message u Alassane Ouattara bi moo yëngal sama xol, parce que Alpha président bu yaru la, boo xam ne lii mu mérité nii tey, lii ñu ko def nii, mérité wu ko, mais politique moo tëddee noonu. Alpha Condé nekk na koo xam ne, eh bien, moom rek moo may woo ci président yi, ma dem wuyu ko, parce que dañoo yàgg te, eh bien, daf maa yàgg déglu. Li xale yi di wax fans club, moom moo jiite fans club Ablaye Wade ci Afrique, ci président yi, ndax moom dañoo nuroo jaar-jaar. Opposant bu yàgg la boo xam ne dafa yéex a jot ci nguur. Xam nga, nguur boo ci yéexee jot, moment bi nga koy jot, ni muy neexee ci ku koy soog a jot ci bees ci xale, ci mag day gën a neex, parce que bi nga ciy jot, eh bien, fekk nga yee sa yaram neexatul, il faut domp muy métti, nga dem tubaab bi defaraat ko, eh bien, jékki-jekkal ko, ah ngay di xam nga, macha Allah, day fekk yow tamit àdduna dootu dara du la saf, ndax moment bi nga koy jot, li nga waroon am te amoo ko, dootoo ko amati. Donc yow dimbali rek mooy tax ngay ñëw. Xëy na nag Alpha yéenam ci boppam, li mu bëggoon Guinée mel, Yàlla dogalu ko. Mais nag dama koy wax ne ko man am naa kër fii ci corniche bi, bu buggee mu ñëw foofu nekk fa, parce que Alpha daal mérité wul di des ci dundam mu koy passé kaso, parce que ñun ñëpp ay mag nañu, ay mag nañu, te bien uuf xale yi rek moo ñu tax a jóg. Mais nag ñun mag yi nga xam ne dañoo retraité, am na mag yu dee ne duñu retraité, waaw, yoo xam ne ñu ngi ànd ak mag yi, ñoom dañ ne duñu retraité tey, duñu retraité ëllëg, te ñun ñëpp ñoo bokk génération, ñoo nekkandoo woon, ñoo waxandoo, ñëpp ñoo bokk. Waaw, léegi nag mu ngi noonu. Mais Alpha moom, température Dakar ak Guinée benn la. Corniche bi féex na, yaatu na, et bien ngelaw gi am na ay fenêtre ci kaw. Bu bëggee mu utal ko jànq guinéen boo xam ne dina ko toggal, yooyu yëpp sama digganteeg moom la, parce que mag la, mag la. Alpha mag la, te mag dañ koy ormal, parce que ñii may def nii, yeneen président yi ñoo ko waroon def, mais dama ko xool rek xam ne wéet na. Eh bien, te bilaay Alpha nekk na koo xam ne ah indi na jàmm Sénégal de, ndax am na moment boo xam ne, eh bien, waxtaan nañu waxtaan boo xam ne bu dul woon moom say Sénégal tàkk. Man maa waxul rek, bu dul woon moom Sénégal tàkk. Waaw, dem naa dëkkam, ñu wax ci situation Sénégal ba pare. Dafa bëgg Karim, dafa bëgg Karim, te xam naa ne yéen Karim mooy seen bakkan. Mais Alpha Condé moom bu gisee Karim du am sago, danaan moom daal wax dëgg Yàlla, Yàlla ko xiir ci Karim. Waaw, loolu tax na ma ne dinaa ko dimbali, eh bien, jox ko kër gi, yaatu na, bu ko defee mu nekk fa, parce que yëpp troisième mandat jaru ko, jaru ko, yi jaru ko troisième mandat. Eh bien, man bi ma demee ba xam ne jaru ko, mais Yàlla wan na ma. Waaye mais ki ma gagné moom dafa yàkkamti, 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 yàkkamti. Eh bien, moo taxit da ngay def nànk. Li daal Alpha nii yéenuñ ko kenn, waaye daal Alpha yërëm naa ko. C'est quelqu'un qui mérite pas cette déception et l'Afrique doit vraiment être solidaire envers Alpha, parce que nit ku baax la quand même. Et Yàlla mooy dogal nag, politique demee noonu. Waaye xale yi nga xam ne ñu ne président nag, ñu ngi taxaw di ko seetaan, te waruñu ko seetaan, parce que Alpha mérité wul lii, mérité wul lii. Mun nañ dem nag def médiation. Doumbouya woo naa ko démb, déggul olof, waaye ay mbokk nañu. Xam nga moom ay côté baayam, ñoom dañoo bàyyeeku woon, eh bien, Guinée, jaar Kébémer. Moo tax démb woo naa ko, wax ak moom ci làkk bi mu dégg, mooy Doumbouya. Xam nga ay susu nañu, ay pël nañu, eh bien moom dégg na.
Yaa bari xam-xam.
Waaw.
Fara Wade Njaag